Mu fexe ba doomam yi seen diine ñoŋ, mu dundalee leen ci alal joo xamee ne ju lew la, fexe ba ñu mën a wattu seen làmmiñ, te it mu takkoo ak këram. Mu ne lii de bokk na ci xaqi way jur. Mu ne ba tey solo na jële ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne ñeent ngi nii dafa bokk ci texeb doomu aadama, mooy an takuna sawjatuhu saalihatan wa awlaaduhu abraaran wa xulataauhu saalihina wa an yakuna risquhu fi baladihi. Mu ne sa soxna nekk soxna su baax, say doom nekk doom yu baax, say xarit nekk xarit yu baax, te mooy ñi nga xamee ne ñoom ngay jaxasoot. Mu ne lii de bokk na ci texe doomu aadama. Yazid Ruqaas yi moom it solo na jëlee ci Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu, mu ne juróom-ñaar ngi ni yéen Yàlla daa leen yool. Mu ne ku tabax jàkka ñeexal na ko yool ba féeg kenn ngay sax ci jàkk ji da ci julli. Ku dawal dex, mu ne féeg nit a ngay jëriñoo ci ndox ma, am nga ca yool ba. Képp koo xamee ni it bind nga kaamel, féeg nit a ngi cay jàng wala mu ci muy xamle ca kaamel ba, am nga ci yool ba te du wàññi ci yoolab ka koy jàng dara. Mu ni képp koo xamee ne génne nga it sewnde ba nit ñi da jëriñoo ca ndox ma, da nga am ca yool ba feeg sewnde baa nga fay des nit ñi da ci jëriñoo. Te mooy demee ni ku gasteen ak yóbbaale na yooyu yëpp, ku jëmbat garab nit ñi da lekk ca medd ñi ma da jëriñoo ca ker ga, yooyu yëpp yóbbaale na ko. Wala njannaaw yi da lekk ca meññan ma, yóbbaale na yooyu. Mu ne képp koo xamee it bàyyi nga doom joo xamee ne ju baax la, mu lay jéggalul sunu borom tabaraka wa taala, di la ñaanal sa gannaaw boo fi bawoo. Mu ne loolu it bokk na ci texe doomu aadama. Mu ne waqat allamahul adabul qur'aana wal xelma, doom joo xamee ne ju baax la, nga jàngal ko ëdëb, jàngal ko alquran, jàngal ko xam-xam, kon yool ba dana fekki way juróom fam nekk ak lu mu yàgg-yàgg, yool ba dana ci jote te du wàññi ci yoolam ba dara, yoolu doom ba dara. Mu ne loolu nag waay jur su fekkee ne xamal na doomam alquranul karim, yool boobu yëpp dana ko xam. Waaye nag safaan ba tam noonu la de, su fekkee ne jàngalul ko alquran, yarul ko, ndax bàyyi ko muy mbumbaay nekk ci yoon woo xamee ne yoonu fisq la, muy yoonu kàccoor, su boobaa it doom ja lu mu xam ci bàkkaar dana fekk baay ja te du wàññi ci bàkkaar doom ja dara. Moo tax Abi Hurayrata radiyallahu taala anhu mu ne isa mu jële ci yentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne isa matal abdu inqata amaluhu ila min salaasin sadaqatin jaariyatin aw xelmin yuntafau bi aw waladin saalihin yad'u lah. Mu ne doomu aadama bu deexee jëf yépp dagg na ba mu des ñett, mooy sadaqatu jaariya, te mooy yii ñu njëkk a wax yépp. Koo xamee ne dafa dawal lu mel ni dex, wala mu gas teen, wala mu jëmbat garab, wala mu bind kaamel, wala mu jàngale xam-xam, kam jàngal di ko jàngale ba illaa yawmi diini, loolu yëpp yool ba dafay fekk. Wala mu bàyyi fi doom joo xamee ne ju baax la, ju koy ñaanal yiw, boobu it xam-xam ba yépp da ko fay fekk ji. Su ko defee kon loolu way jur wi dafa war a góorgóorlu taxawee doomam, fexe sàmmoo xaqam, taxawoo ko ci lépp, fexe yar yaram bi ba mucc ci ayib, fexe it mu yar xel mi, yar ruuxu gi, nga xamee ne bu génnee rek dana mën a jëriñ askan wi. Loolu boobu taxawaay way jur wi la war. Sunu borom tabaaraka wa taala boo demee ci suuratu Baqara mu ngi fa wax naan wal walidaatu yurdihna awlaaduhunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaahata wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil maxruufi laa tukallafu nafsun illa wusaha laa tudaar walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladihi Wa alal waarisi mislu salik. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tasawurin fala junaha alayhima. In aradtum an tastardi'u awlaadakum fala junaha alaykum. Iza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Sadaqallahu al-azim. Mu ne war na ci jigéen ñi nañ da nàmpal seen doom yi. Kooku it xaq la ci way juru jigéen muy nàmpal doomam ba mat 2 at. Ci ki nga xamee ne namu na mu mat 2 at. Parce que lu tax mooy wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna sahran, maanaam hëmb bi ak fi ngay nàmpal sa doom ba mu fer 30 weer la. Parce que Alquran dafa génnee maanaam li gën a néew ci ëmb te mooy 6 weer. Moo gën a néew ci ëmb. 6 weer nag boo génnee ci 30 ñaataay ciy des? 20 weer ak 4. Loolu mooy 2 at. Kon su fekkee ne doom ji nga xamee ne judd na ci 6 weeram, danay am de, ndax altiri yi ñoo ko wax. Moo tax jigéen soo ko takkee ngeen am 6 weer rek, maanaam mu am doom, yow sañu la koo jam. Ñun nag miinuñ 6 weer, li ñu gën a miin mooy 7 jëm 9. Waaye nag bu xasee am 6 weer doom juddu rek, sañu la ko, sa kenn sañu koo jam. Kon doom ji su fekkee ne dafa juddu ci 6 weer, yow liñ bëgg mooy nga nàmpal ko 20 weer ak 4, muy 2 at. Su fekkee ne si 7 weer la juddu, dañoo bëgg nga nàmpal ko 20 weer ak 3. Su fekkee ne si 9 weer la juddu, dañoo bëgg nga nàmpal ko ci 20 weer ak 1. Bu dee ci 10 weer la juddu nag, nga nàmpal ko 20 weer. Su ko defee dañoo bëgg nàmpal ga ak hëmbu baag nàmpal ba baa moo fer mu nekk 30 weer. Waaye nag loolu mu ne ci namm mu mat 2 at la. Su fekkee ne nag yéen ñaari waajur yi waxtaan ngeen ba d'accord ne mën nañ koo feral te du lor doom ji ci lu manqué 2 at, ba tey Islam nee na xamuleen ci bàkkaar yéen ñaar. Waaw. Su fekkee ne itam waajur wi nga xamee ne doom jaa ngi nàmp, Yàlla dogal mu fase jabar ja, yow waajur wi, yow yaa war a dundal doom ja nga xamee ne mu ngi nàmp, donte le sax fase nga yaayam, fekk balaa muy fere yaa ko war a jox dund, yaa ko war a jox li muy woddu yére yëpp. Xataa sax su fekkee ne doom ji nàmp, bu fekkee ne nanguwut weenu yaayam, wala yaayam moo ko bañ a nàmpal, wala xëy na yaayam sax dafa amul soow, mu ne nañ seet ku ko nàmpal nga di ko fay. Wala sax yaay ji su ne duma ko nàmpal, danga may fay, ba tey Islam da ci ànd ak moom. Kon su ko defee kon waajur yi responsabilité ci seen doom yi, nañ ci góorgóorlu bu baax. Waaye nag doom nag moom moo ëpp xàq ci waajuram. Ndax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ci hadis bi ñuy jëlee ci Ibnu Abbas, mu ne: "Ma min mu'minin lahu abwaani fa yusbihu wa huwa muhsinun ilayhima ila fataha Allahu lahu babayni min aljanna wala yasqutu alayhi wahidu minhuma fa yarda Allahu taala anhu hatta yarda." Mu ne xamul benn jullit boo xamee ne gëm na Yàlla, mu ne baaxe ñaari waajuram, lu dul ba Yàlla xubbil na ko ñaari bunt ci aljana. Waaye it mu ne xamul benn jullit boo xamee ne dana dëngee ñaari waajuram wala ñaari waajuram yi mere ko, mu ne Yàlla da ko gërëm. Déedéet, lu duhul ba waajur yi ñoo gërëm doom ji rek, Yàlla da ko gërëm. Waaye waajur bu sànjee doom mere ko, Yàlla dana ko mere. Ba tey jëlee nañ ci Xaasim, mu jëlee ci Muhammad Ibnu Fadali, mu jëlee ci Ibnu Jurayji, mu jëlee ci Xataa yi, mu ne Muusa alayhi salaam moo ne: "Yow sama borom, dénk ma." Borom bi tabaaraka wa taala na ko: "Usi biya, maa ngi lay dénk sama bopp.
Mu dellu ko na ko, mu ne ko awsi nii, mu ne ko uusika bi ummika, maa ngi lay dénk sa yaay. Moussa del na ko awsi nii, mu ne ko uusika bi ummika. Moussa del na ko awsi nii, ñetteel bi mu ne ko uusika bi abbika, maa ngi lay dénk sa baay. Kon loolu li mooy tekki mooy yaay moo gën a sonn ci doom. Moo tax bi mu ko ne dénk ma, mu ne ko maa ngi lay dénk sa yaay, maa ngi lay dénk sa yaay. Bam na ñetteel bi mu ne ko maa ngi lay dénk sa baay. Ba tey jëm la ci xibaar ci liy tegtale maanaam baax ci ñaari way jur. Afdalu minal jihaadi fi sabilillahi, mu ne baax sa ñaari way jur moo gën jihaad ci yoonu Yàlla. Waaw, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal na benn waay mu bàyyi jihaad pour mu soxloo rek ñaari way juróom. Na ko noonu du dagan ci benn doom muy génn dem di jihaate ci yoonu Yàlla lu dul ba way juróom may na ko ci ndigal. Mu ne sax doonte la sax xare ba dañuy daw lu mat xat, mu ne tànk sa way jur mayu la ndigal nga des fa di toppatoo sa ñaari way jur moo gën nga jëm sa xare ba. Ba tey jëlee nañ ci Baxsu Ibnu Hakim, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci maamam, mu ne laaj naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ko man baru man abaru ana kan moo gën ci ma baaxee ko ci samay ñaari way jur yi? Mu ne ko ummuka. Mu del na ko su ma man, mu ne ko ummuka, sa yaay. Mu del na ko su ma man, mu ne ummuka, sa yaay. Ba mu da ñeenteel ba mu doo ko wax na ko abbaaka sumal aqarabu fal aqarabu, sa baay soo ci bàyyi ko topp ka gën a jege, ka la gën a jege, teg ci ka la gën a jege. Ba tey mu ne jëlee nañ ci Saydu Ibnu Ali, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci maamam, mu ne yonent Yàlla moom saa sam nee na law alima Allahu say an min al uquqi adna min ufin la nahaan zalika fal yaxmal li aq ma shaa an yaxmal falan yadxulal janna wal yaxmali baaru ma saa an yaxmal falan yadxuli naar. Mu ne Yàlla su xamoon maanaam lu gën a néew ufin, baatab ufin cam, mu ne dana ko wax, ndax Yàlla suñ borom tabaraka wa taala dafa wane wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana immaa yablughanna indakal kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wala tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa. Mu ne sa Yàlla dogal na ne na ngeen jaamu Yàlla te rafetal ko, bu leen ko bokkaale, waaye na ngeen rafetal jëmale seen ñaari way jur yi. Mu ne kenn ci sa ñaari way jur su demee ba nekk mag da wax ak yow, mu ne baatab cam sax bu ko wax, ufin, baatab cam bul gëdd say ñaari way jur. Mu ne nag Yàlla bu xamoon lu gën a néew cam, ufin, mu ne konoon it dana ko tere. Moo tax law lam yaskurillaha taala fi kitaabihi xormatal walidayni walam yuusi bihima la kaana yaxrifu bil aqli anna xormataha waajibatun. Mu ne su fekkoon ne sax Yàlla tuddutoon ci tiirim bi xormal ñaari way jur, dénkaani wut ko, wallahi konoon ku am xel ku ne war ngaa xam ne war ngaa xormal say ñaari way jur, dafa nekk lu war. Wa yaqdi xaquhuma, war nga topp seen xaq, ndax borom bi tabaaraka wa taala tudd na ci mbooleem téere mi, ci Tawret ak ci Linjiil ak ci Sabuur ak Furqaan, digle na ko ci mbooleem téere yi, waxlu na wax yu na mbooleem yenentu yi, dénk leen ñu xormaal seen way jur, ñu xam seeni xaq ba noppi ñu fexe dabu seen ngërmande. Waaye it mu ne moytandiku loon doom yi ñu bañ a sàññi seen way jur, bañ a dëngee seen way jur, ndax lu ko def mooy ñetti aayaa ngi nii borom bi da ko wàcc di ko lënkale te benn du dem bàyyi morom ma. Bi ci njëkk mooy sun borom tabaaraka wa taala dafa ne wa aqimu salaata wa atu sakata, ñaar yooyu ñooy ànd, taxaw leen julli ngeen joxe asaka. Kon képp koo xamee yaa ngi julli te joxe asaka, mu ne Yàlla du la nangul sa julli su fekkee ne asaka war na ci yow. Ñaareel ba mu ne borom bi dana wa atii'u Rasul wa atii'u llaaha wa atii'u rasula, topp leen Yàlla, topp yonent bi. Kon su fekkee ne da ngaa topp Yàlla te toppaloo yonent bi, mu ne Yàlla du la nangul. Ñetteel ba muy borom bi ne aniskur lii wali waalidayka, sant leen ma ngeen sant seen ñaari way jur. Kon fa man zakara laaha walam yaskur li walidayhi lam yuqbal minhu. Képp koo xamee ne dangaa sant Yàlla te santoo sa ñaari way jur, mu ne Yàlla du la nangul. Kon ñaar yooyu ñooy ànd. Tegtal ba ci Alquran karim wala tegtal ba ci hadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na inna laxnatal walidayni tubtaru, ay mooy taqatahu asla waladihima iza aqahuma, fa man arda walidayhi faqad arda xaaliqahu, wa man asqata walidayhi faqad asqata xaaliqahu, wa man adraka walidayhi aw ahaduhuma falam yabarhuma fa daqala naara fa abadahu llah. Mu ne Yàlla rëbb na ki nga xamee ne dafa dog cosaanam. Rëbbam ñaari way jur, mu ne dafay dog cosaanu doom. Ndax képp ku Yàlla gërëm rek, ku say ñaari way jur gërëm, Yàlla gërëm la, waaye ku sa ñaari way jur sànji, Yàlla sànji la. Te mooy mu mera la ba noppi soril la yërmandeem, nga daal di dugg safara. Mu ne laaj na yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam na ko ana ban jëf moo gën ci jëf yi? Mu ne borom bi tabaraka wa taala ci nettali yonent Yàlla Noox ci rabbi ixfir lii wali walidaya. Moom yonent Yàlla Noox daan na ñaanal ñaari way juróom, yow Yàlla, Yàlla nga jéggal ma, jéggal sama ñaari way jur. Naka noonu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moom it nee na rabbana wa taqabal du'a, rabbana ixfir lii wali walidayya wali mu'minin yawma yaqumu hisaab. Yow sama borom, Yàlla nga nangul ma sama ñaan, waaye Yàlla nga jéggal ma, jéggal samay ñaari way jur, jéggal jullit ñépp ci bis ba ngay dekkal jaam ñi, bis ba nga xamee ne mooy taxawaayu regla ba mu namm ci yowmal xiyaam. Moo tax lenn ci borom xam-xam yi da sahaaba yi radiyallahu taala anhu nee na ku bàyyi ñaanal say ñaari way jur rek sa dund dana xat. Waaw, mu ne képp koo xamee ne it daal danga bàyyi baaxee sa ñaari way jur, mu ne sa dund dana xat. Soo leen bàyyee ñaanal, sa dund dana xat. Bi mu waxee loolu, ñu ne ko su fekkee ne say way jur gërëmoo nañ la ci waxtu wi nga xamee ne ñu ngi dund, wala gërëmuñ la ci waxtu wi ñuy dund, mu ne ñetti yëf a ngi nii yéen. Bis njëkk mooy nga baax ci ñoom, te mooy nga nekk koo xamee ne daal ku baax nga, da yéwénal seen mbir, da leen ñaanal. Ñaareel ba mooy suñ fi bàyyeekoo nga jokk seeni xarit ak seeni jegeñaale. Say way jur yi ñañ daan àndat nekk ay xarit, mu ne su fa bàyyeekoo del toppatoo seeni xarit, nga leen di jokk. Ñetteel bi mooy nga leen di jéggulul Yàlla, di ko jéggulul Yàlla, di ko ñaanal, ba noppi na nga di ko saraxeel. Man lii soo ko defee, lépp lu la rawoon say ñaari way jur yi mën nga koo dabu. Waaw, moo tax Allahu Ibnu Abdurahman nee na, jëlee na ci Abi Hurayrata, mu ne yonent bi Yàlla moom saasam nee na: iza mata ibnu adama inqata amaluhu ila min salaasin: sadaqatin jaariyatin aw hilmin yuntafa'u bihi aw waladin saalihin yad'u lahu bil maghfira. Waaw, mu ne bokk na ci doomu aadama bu dee jëfam yépp dagg na ba mu des ñett yii, te mooy nga bàyyi doom ju baax ju lay ñaanal, bokk na ci. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa taqtax man kaana yasilu abaka fa tutfi u bi salika nuuraka. Mu ne bul dagg ki nga xamee ne say way jur da ko jokkoon.
Mooy Baye Càmba, noonu nga ko waxee, imaam Juumo, noonu rek la demee, ndax moom mi kat taxawaayam mooy fexe ba gox bi ñëpp bokk ndey bokk baay. Ci loolu la ñu nàmpatal, ku mu gisit ci loolu la lay soññe. Ñun ñii di ay ndaw, bu ñëwee ci moom Lu baax rek la ñuy digal, yëkkati xéewalam jox ñu, jël ay ñaan duñu ko jox, naan góorgóorlu leen te xam ne ëllëg yéenay mujjee gox bi. Loolu nag bu ko dee wax, buñ toogee fii mooy li nga wax rek, war nañ ko seedeel, seedeel ko mbooloo mi, waaye seedeel ko yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw toog ak moom ci jotaay bi te taaral ko.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وكل من تمسك بسنته إلى يوم اللقاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokki jullit yu tedd yi, ñu ngi ñëwaat beneen yoon di leen nuyu, di leen ziyaar, di bëgg a indi rek ay kàddu yu gàtt rek ci seede, ndax soo ba léegi ñu ngi fi di amal waxtaan ci diina. Waa quartier bi yëpp teew nañ fii ci Tawféex Sokabek. Macha Allah, mu nekk bés ba nga xam ne nag ñu ngi ko cëralee kilifa gii di Baye Càmba Caam. Macha Allah, nekk kilifa gu mag ci quartier bi, ñëpp xam ko ci diina ak liggéeyal sëriñam. Macha Allah, te bëgg sa sëriñ, wax nañ mën nañ ne mooy bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ndax sëriñ bi mooy wasila bi nga xam ne moo la jokkale ci yenent bi, waaye mooy wasila bi nga xam ne moo la jokkale ci Yàlla. Mu bëgg sëriñam nag jeex ci takk, macha Allah, di ko xidmaal jamono bu nekk. Tey nag ñu amoon bés boo xamante ne bés bu màgg la ci ñun, muy conférence waxtaan ci diina. Ñu amal fi ay thèmes yoo xam ne yu am solo la, macha Allah, ndax waxtaan nañ ci yenn fànni xam-xam yu baree bari, waxtaan nañ ci xaq yi nga xam ne moo war ci diggante.
Taxawaay bu jëriñe la, ni nga ko waxee, léppam lu yëwanal quartier bi ci rek la nekk, ci ñaan buñ ko gisee, buñ ko gisul, ak nag ci ñaax ñépp ci loo xam ne lu baax la. Kon fa tabaarakala, mu nekk taxawaay boo xam ne itam tawféex la tam ci quartier bi, ndax ku xam ñi mu fi teewal, nga xam ne xalifa waa kër Cheikh Baye Ibra Fall ak kii di xalif bi Sëñ Muntaqa. Kon nga xam ne taxawaay boo xam ne njëriñ la, xewal la, yiw la ci quartier bi. Kon loolu lañ koy sante ba tax ñu jël jataay bi tuddee ko ko, sante ko ko.
War naa ci wax ci moom loo xam ne ngir Yàlla moo tax may wax. Ku baax la, ku tabe la, ku mën a kaf la, ku ubbeeku la. Bàcc, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal mboolem jullit. Càmm mi.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla sama borom, maa ngi leen di sant yéen waa gox bi, rawatina sunu imaam yii di imaam Mohamed Cissé, imaam Aboubacar Thiam, imaam Albouri Ba. Di sant nag sama waa kër, sama njaboot ak bopp gi ma dëkk ci kër gi, ci sant sama soxna, soxna Fatma Jong. Maa ngi santit sama xarit, sama soppe nga xam ne ñoo bokk na yaakaar, ñu koy wax Mohamed Cissé, ñu gën koo xam ci Moudou Moustapha Cissé, mi ngi jógee ba Parcelles ñëw. Di sant bu baax a baax a baax a baax mbooleem ñi fi nekk ñëpp, ñi teew ak ñi teewut. Rawatina nag Wolof Njaay nee na tàgg boo gis am na jàppal diw. Ñi fi nekkan ci samay soxnaay rak ak samay soxnay mag ca toggoog ndog gi tax ñu gaaw a dem, maa ngi leen di sant cant goo xamante ni ku demee ni ki maa ngi koy jaayale ko ci ku demee ni ki madame Biteye, mais mu jotil ma ko ñoom Marietu, jotil ma ko wax dëgg Yàlla sama goro ndaw sa silla, ñoom ñëpp maa ngi di sant di leen gërëm, cee ñaan Yàlla sama borom nag yal nañ fi yàgg te wér. Te yàlla nu Yàlla defal paayuk aajo ci barkeb allahumma ultuf bi fi kulli taysiril asiri alayka yasiran as'aluka taysira wal muafaati fi dunya wal axirati ya rabbi abli maan jasiran bi aq mikaayil.